Très bien les patriotes, très bien. Ndax taxawaay bii ngeen am ci problème mu femme bii, taxawaay bu am solo la. Ndax président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dañ ko war a sauver ba lii nga xam ne mu ngi nekk di xew au niveau de la présidence bañ a wéy. Dama leen di nettali nag rapidement benn histoire bu ndaw boo xam ne dafa concerner le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Il y a de cela peut-être 2 ans et demi, 3 ans, sama benn xarit bu nekk fii en France, en Normandie, nekk benn ingénieur en informatique qualifié bu am expérience, di liggéeyal ay structures yu mag, am benn logiciel bu mu développé, ne ma logiciel bii de mën na permettre waa Pastef ñu contrôler les élections présidentielles. Ne damaa bëgg, est-ce que mën nga ma booleeg waa Pastef ma proposer leen logiciel bi? Ma ne ko baax na. Ma daal di contacter à l'époque son excellence Bassirou Diomaye Faye, ne ko dafa am sama xarit boo xam ne dafa bëgg waxtaan ak yow. Mu ne ma Demba, mun nga ko jox sama numéro mu woo ma. Ma jox ko numéro son excellence, mu daal di koy woo téléphone, ñoom ñaar ñu waxtaan. Ba ñu waxtaanee ba pare, sama xarit bi rappelé ma, contrarié, am naqaru xol, ne ma waxtaan bi ma waxtaan ak son excellence tax na bu ma naroon ñëw Pastef sax dootuma ñëw Pastef. Ma ne ko waaw, lu xew? Mu ne moo noonu ni mu waxee ak man neexuma, ndax dañoo waxtaan dem ba ci biir, mu ne ma yow doo patriote. Comme doo patriote nag, mënuma jëflante ak yow. Damay préférer ñu xool ci patriote yi koo xam ne am na qualificatif yooyu, koo xam ne mën na def lu mel noonu, on préfère ñu jëflante ak kooku que jëflante ak koo xam ne du patriote. Lii la ko Bassirou Diomaye Faye wax. Wallahi azim, Yàlla moo ma tiim. Kon ngeen gis ne président kon xam na lan mooy idéologie patriote yi, xam na ko, xam na lan la patriote yi di xaar ci moom. Ndax am na loo xam ne bala nga koy uti ci biti, da ngay xool d'abord sa biir kër ndax am na fa. Te gis ngeen nomination yi ñuy def nii, wallahi azim, bëri na biir Pastef du jeex. Ay compétence rek ñoo nekk ci biir Pastef ak ci sympathisants yi. Parce que bu ñu nee Pastef, nekkul ñu yor carte de membre rek. Am na ay sympathisants yoo xam ne amuñu carte de membre, mais ñu ngi doon jàppale Pastef ci seen kéemtalaayu kàttan. Ñooñu ci lañ bokk. Il faut protéger ce projet-là. Gis ngeen président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dafa am benn système bu nekk autour du président boo xam ne day opérer te opéré wul ci intérêt patriote yi. Lu leer laa leen di wax, te dinaa leen jox benn misaal. Dinaa leen jox benn misaal. Gis ngeen pins bi nga xam ne moom la président de la République di takk, son excellence Bassirou Diomaye Faye, pins bi ñu ko jox mu koy takk, bu verte bi, bu verte bi. Sénégal ñaar la ci am, bu verte ak bu rouge. Senghor doon ko takk, Abdou Diouf doon ko takk, Ablaye Wade doon ko takk, Macky Sall doon ko takk, Bassirou Diomaye mii du ko takk. Moom la Alassane Ouattara di takk, moom la Paul Biya di takk, moom la Denis Sassou Nguesso di takk. Ñoom ñépp moom la ñuy takk, te moom la Emmanuel Macron di takk, moom la François Hollande doon takk, moom la Mitterrand doon takk. Dugg leen baax li ma leen di wax.
Boobu noonu moom la général Tine di takk. Te bu ma juumul, le secrétaire général du palais de la République moom lay takk, ñu naan ko la Rosette Grand Croix. Pins boobu moo tudd la Rosette Grand Croix. Fii France, ku ko takk da ngay fay 15 000 euros d'amende boo ko takkee te état joxula ko. Mu nekk benn cercle de pouvoir initié par la France, nga xam ne moom la ñu takkal président africain yépp yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci coupole France, yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci influence su France. Ñoom ñëpp même pins boobu lañ leen takkal. Mu nekk loo xam ne c'est significatif. Ba ci président Mauritanie, bu verte bi lay takk, comme bosu Bassirou Diomaye Faye bi lay takk. Moo tax gis ngeen système bi, système bi dafa doy waar. Système baa ngi continuer di opérer, système baa ngi continuer di opérer. Gis ngeen IBK bu Mali, IBK, IBK moom la doon takk, mais ba Assimi Goïta ñëwee au pouvoir, dafa dindi pins bi, sànni ci xaj, takk ko. Drapeau Mali lay takk. Boo demee Algérie, Algérie drapeau Algérie lay takk. Donc dafa am benn link boo xam ne dafa nekk suñu diggante ak France ci benn sphère boo xam ne dafa tiim état, te du président rek, ba ci suñu officier supérieurs yi, suñu yenn généraux yi dañoo bokk ci link boobu, bokk ci pouvoir, ci sphère de pouvoir boobu noonu. La Rosette Grand Croix boobu président di takk, kooku tànk yaa ngi koy takk, yaa ngi def allégeance à la France. Lu leer laa leen di wax. Léegi nag les patriotes, yéen seen taxawaay dafa am solo, seen combat dafa am solo, ndax il faut que ñu sauver président de la République. Gis ngeen Ousmane Sonko, bu fekkee ne ñun dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko daa téye pouvoir bépp ci loxoom, ñu ngi ndax suñu bopp, xamuñu lu xew. Ousmane téewul pouvoir bépp ci loxoom, téewu ko de. Te am na loo xam ne Ousmane nanguwu koo wax, ndax meru Ousmane Sonko day tukkil àdduna. Ousmane Sonko bis bu génnoon wax, waxu Ousmane Sonko ak meram day tukkil àdduna, te Ousmane xam na loolu. Moo tax am na yoo xam ne day préféré métti ko ci xolam, jéem a xool nan la koy combattre en interne, waaye du ko nangoo wax ci biti pour protéger ce pays là. Moo tax ñun les patriotes ñu war a mën a lire entre les lignes, bañ a dellu gannaaw ci combat bi nii. Il faut que état dellu gannaaw. Ousmane, Yàlla da ko defal loo xam ne xam na ne bu waxee àdduna tukki. Loolu moo taxoon ba Sénégal di metti, Sénégal di tàng, mois de mars affaire yi takkarnaasi, patriotes yi boobu découragé nañu, jaaxle nañu, naan sëñ Muntaxa génnal wax, sëñ Muntaxa génnal wax. Sëñ Muntaxa ne cell di waxtaan ci suuf, ndax sëñ Muntaxa moo ñu gënoon xam ne bis bu génnee wax àdduna tukki. Sëñ Muntaxa bu génnee dal ci kaw Macky Sall, murit yi bu ñu jógee ànd ak patriotes yi riir jëm ci Macky Sall, ñooñu kan moo leen di téye? Ban police moo leen di téye? Ban gendarmerie, ban armée moo leen mën a téye? Moo tax sëñ Muntaxa xam ne moom kàddoom li mu mën a yëngal ak li mu mën a def, moo tax am na yoo xam ne du ko nangoo wax ci kaw, ci suuf la koy waxtaanee. Ousmane, Yàlla da koo may loolu. Ousmane, Yàlla da ko defal loolu de. Ousmane bu génnoon wax léegi naqarlu lii xew, wallahi Sénégal jàmm dootul am, te xam na loolu. Moo tax ma ne leen, ñun les patriotes ñi nga xam ne ñoo porté ce combat là, ñun ñoo leen porté au pouvoir. Protégeons le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Ni ñu koy protéger mooy nañu génn xeex contre ces injustices yi di am, nañu génn jàmbaarloo ak système bi ba système bi dellu gannaaw. Du ma ne président Diomaye dellu gannaaw de, ndax man damaa xam ne ça va au-delà du président de la République, mais je parle du système. Nañu génn xeex ba système bi dellu gannaaw. Taxawaay bi ngeen am, kontaan naa ci. Patriote yëpp seen xol sedd na. Continuer leen ci taxawaay boobu, bu leen ci dellu gannaaw, ndax golo du bay baabun di dunde. Biir Pastef am na ay
Gars yi, tafati naa de. Tey nag maire bi ci boppam laa taf. Maanaam maire bi génn na, mais lu xeer la teg ci taabal ji. Barke Serigne Bamba, maire bi ci boppam samp jaaga la def. Maanaam nee na mandat 6 ans bii kenn mënu ko koo teree doxal. Nee na nag mu ngi remercier président Diomaye. Maire bi nag nee na ñu bare nga koy woo di ko félicité. Ma ne ko yow, waa APR ñoo lay woo di la félicité, ndax ñoom lépp lu naqari waa Pastef, waa APR loolu da leen di neex. Mais nag waa APR booy boo ngeen ngaw jumbile de, ndax nag li ci kanam a ngi ñëw. Maire bi nag moom Samba Ndiaye saxu ko tane, ndax Samba Ndiaye au moins génnul wax, waaye maire bi daa génn ci boppam di dëggal boppam. Fekk Serigne Bamba bi maire a ñàkk jom. Maire foofu xam nga ni waru faa toog, ndax nag ab transhumance bu nganda nganda nganda. Maire démissionnel.
Billaay patriote yi, da ngeen a am dëgg, da ngeen a am dëgg ñaari yoon. Maire bi de, Yàlla xam na ni sànq bi ma ko dégloo RFM, dama wax ni maire bi ndeysaan kii ñàkk na jom. Wallaay, maanaam ngeen baal ma ci kàddu yi, xam naa ni kàddu yi xaw naa doy waar, waaye wallaay nii laa ko mën a waxee, ñàkk na jom ngir ñaari yoon. Xam nga nit, maanaam kokkali la doon def tey, da doon kokkali di wane ne waaw, fal nañ ba pare, mënu leen ci dara, bi yóbboo ngeen naan ndox rek nag te muñ tari sóoratu muñ daal di mu jeex. Waaye man fi ma naan sax, maanaam man daal damaa xamul ana jom ci nit ak mbañum ris, mbañum rus ak jom ci nit. Yow yaa ngi xeex dara, bañ ko, di leen traité de tous les noms, dañoo nekk ay terroriste, ay xawma, maanaam rebelle lañ, lu la neex nga wax leen. Ñu xëy suba, maanaam nga bëgg a ñëw ci ñoom, commencé di leen ragal der. Xoolal, maa ngi ko dégg mu naan Jomaay fan yee laa jël sama pilim daal di koy défendre. Ma ne ko kii moo ñàkk jom dëgg, barki rasulillah, kii moo ñàkk jom. Na billaay Jomaay mi, Jomaay boo wëttuwul da nga rusloo séeréer yi, sama goro yi da nga leen rusloo de. Man boo leen rus ay waay, arab yi nee na charrul baliyati ma yudhik. Yenn saa yi da nga gis musiba mu doy waar nga di ko reetaan, waaye lii nii maa ngi koy reetaan, mais lu garaaw la. Ay waay Jomaay, waay Jomaay Fay, man li ma ci gën a metti mooy séeréer la ba pare sant Fay, mu loolu dongo ma ci metti man. Ay Sonko, jàppal ci nopp booy bi, jàppal ci nopp booy bi, nga ne ko nekkal nit balaa muy trop tard. Boo téyewul big bi, da nga xëy suba gis booy génn ci mbedd mi de, te bu boobaa da nga xam ne lépp dëgg la. Yii ni jëmul kër de, ay caaxaan képp la. Classe gii ñii lan la ñu jar? Ñii jaruñu sax benn patriote di mer. Classe gii kii nii ndax jar na benn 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 patriote di mer? Non, non.
Man Ousmane Sonko laa yërëm. Ousmane Sonko dama ko yërëm. Bassirou Diomaye Faye gaa dëgg la, ñun xam nañ position yi mu taxawee. Dafay wax ne moom il est le président de tous les Sénégalais. Si loolu dafa war a yemale Sénégalais yépp, mais dafa war a bàyyi xelam ni am na yenn Sénégalais yi nga xam ne seen pexe bu juboo du mës a nekk président bay toog tey ne dafay dogal. Dafa war di yërëm Ousmane Sonko si yenn décision yi muy jël, parce que moom Bassirou Diomaye Faye moom moo la gën a xam position Sonko si yenn yi. Te lii waru fi woon a amaat, parce que def na ko ci nomination Samba Ndiaye. Patriote yépp nekk si di wax, ñu ne non non, moom mooy président, moom mooy jël ay décision boppam. Nomination la, c'est vrai que ni boroom xam-xam yi la ñuy woo, mais yow nan nga mën a ñëwee di nominer koo xam ne mu war a liggéey ak yow ci sa gouvernement, te kooku moo taxawoon fële di xarab yow ci sa projet? Loolu tamit ànd na ak xel. Diomaye si boppam moo war a yërëm Sonko, mu bàyyi yiyam muy def. Dañ koy dem boole jeeg papam de, président bu am papa la, dañuy dem ci papam de. Lim ñuy def mu ngi ñuy naqari torop nag, parce que waruta may nit ñi ndam ci suñ kaw, déedéet waaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, sama mbokki patriotes yi. Comme d'habitude rek, xam na ne lu yëngu daal la ko yëngal la ko ëpp doole. Dañuy ñëw léegi fréquemment, bu génn lu génn rek ñu wax ci suñu xalaat, joxe ci suñu opinion. Naam, frustration bi fuñ ko takk paase na ko, te loolu sax nag mooy dëgg. Déjà ñi ngi wan ñi nga xam ne ñoo doon wax ne dañuy suivre suñuy autorité comme des moutons, que ne loolu ñuy wax amul, parce que Pastef, ku ko xam xam ne duñu ay suiveur. Ku leen xam xam ne lépp lu ñuy doxal ci xam-xam lañ koy teg. Képp ku amul xam-xam mënoo ànd ak ñoom, c'est impossible. Bu loolu weesoo, Dama gis nag ñiy dem ba saaga le président de la République ndey. Loolu bokkul ciw yar, bokkul ciw teggin. Di manquer respect ay institution, loolu bokkul. Képp ku ko def bokkuloo ci Pastef. Pastef wootewut loolu. Mën na ñëw am nag ay wuute ci yenn boor côté yi, waaye dem bay saaga. Man bés li may def ci vidéo bare na. TikTok sax xëy na li ma ciy nekk bariwul, mais li may nekk ci Facebook moo ëpp. Mais mosuñoo gis ma saaga benn doomu aadama. Kon war nañoo mën a exprimer wu suñu colère, waaye am na ci loo xam ne lii ak yëfi maa tey la ak yëfi reewande, loolu mën naa ñàkk. Saaga moom, ku amul ay argument moo koy utiliser, mais bu fekkente ne am nga ay argument, soo waxee nit mën koo déglu te xam ne li ngay wax ci respect ak xam-xam nga ko teg, nit ki lu mu la bañ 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 du la tuutal. Kon may wax ni nañu am benn hauteur bi. Pastef ñun ñoo ko samp. Pastef ci suñuy loxo la eggee ci nguur gi. Buñ ci gisee lenn lu ñu naqari, dinañ ko wax pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw mën koo saafara. Waaye du ne lépp lu ñëw rek ñu bëgg koo fajee ay saaga. Déedéet, loolu du worma, loolu du philosophie Pastef. Kon képp ku ma leen koy ñaan rek ci ñi ko def, ku saaga woon na retirer poste yooyu, parce que yiwul, yiwul te du leen jëme fenn. Kon nañuy xoolaat bu baax li ñuy def, ak lu ñu mer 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 mer, ak lu ñu suñu xol tàng tàng tàng, nañ ko fajee ak xel te bañ ko fajee ak xol. Kon gars yi, nañu fustiger, nañu dénoncer, parce que ci loolu moo ñu indi. Dénonciation moo ñu indi ci nguur gi, mënuñu koo bàyyi. Suñu sincérité moo ñu indi ci nguur gi, suñu jub moo ñu indi ci nguur gi, suñu wax dëgg moo ñu indi ci nguur gi. Loolu nag duñ ko bàyyi keroog ba ñuy sàngoo suuf. Nañ koy dénoncer, nañ koy wax, waaye du tere tamit ñu ànd ak suñuy leader fi ñu bëgg la jëmale Sénégal ak fi ñu bëgg a yegg, ñu yegg fa ak jàmm. Lii mooy dëgg. Ku leen ko waxut ma ngay wax safaan. Kon liggéey bi saa yu mu nekk dañ cee war a nekk, fu mu toll dañ koy war a ñag. Ñag bi nag ci ñun lay commencer. Ñag suñuy leader, bu leen wax dëgg jotee ñu wax leen ko, bala ñu ciy fekk fekkuñu ci. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cas cas cas, les patriotes, les patriotes, delloo si wàll leen seen xel bu baax te xam ne réew mi Bassirou Diomaye Faye moom moo koy gouverner ak gouvernement am. Gis nga ki mu jël décret ba xës ba fal ko ba pare, ngeen toog fii si télé yi men yéen wala yéenay gouverner réew mi, yéen wala yéen patriotes yéenay gouverner réew mi. Yéen gouverner wu leen dara. Réew mi Bassirou moo koy gouverner. Gis nga ku mu xës ba def décret, seen wax ji mënul tax a wax a wax ba mu din décret boobu. Gis nga yéen, dama bëgg ngeen dal te xam ne réew mi nag, xoolal waa Macky Sall ak waa Ablaye Wade ak ñëpp, ñun ñoo bokkul réew mi. Képp koo xam ne fal nañ la ci, da ngay jàll. Lan mooy danoon wax Ousmane Sonko lu ñaaw? Politique lañ nekkoon, ko faral ak nit ki kay di nga fexe noo koy intimider. Loolu dong moo fi nekkoon. Ousmane Sonko tam danaan wax, keneen danaan wax, ñun ñi faral Ousmane Sonko lan lañ yàqul gaay yi ba fii ñu toog ñu ngi leen di yàq lu mel ni xeme. Waaw, léegi ci cadre politique kuñ fal ngeen di waxoon na nangam dañ koy wàcce, yéen ay ñan? Parce que na xool moom leen Sénégal tey, moom leen suba tey, gouverner wu leen réew mi. Réew mi dañ koo jël jox ay nit ñu koy gouverner. Gis nga décision yooyu ñuy jël ci ngeen di sukkandiku, ci seen morom di sukkandiku, moo leen ci dara. Yéen ëppal ngeen trop te ñàkk xam seen bopp. Yéen loolu day ne président de la République def décret, kenn ku nekk yor sa làmmiñ di tel tel di duuli dajale naan nay dañ day day dañ. Yéen mën ngeen koo dindi yéen, wala yéen yéen a moom réew mi yéen, wala yéen li ñu la boole ci projet bi moo tax ngeen yaakaar ne yéen a moom projet bi.
Non, yéen nag vraiment xoolal leen seen bopp waaye kilifa kenn du ko def nii, kilifa kenn du ko def nii. Jàpp ay kilifa di leen sécurité. Ousmane Sonko bi ngeen da ngeen ko gëm sax, lii da koy rusloo, lii da koy tuutil. Ma ngeen gëm ni te yéen bu ñu defee benn affaire ngeen génn si télé, lu leen neexul lu leen def. Yow làmmiñu daaru Oustaz Ceeb ak dawalkatu camion boobu, yéen réglé leen waaye sama rak, yéen yàq ngeen yar trop tey yaray dëggu. Da ngeen a war a yaru. Patriote yi moomuñu réew mi, réew mi Sénégal gépp a ko bokk.